Ko doon seetaan fan zone bi ñu amaloon fii ci Monument de la Renaissance, ñu doon fekkee nag di teewee li nga xamante ne mooy match demi-finale Coupe d'Afrique des Nations 2002, mu opposé woon Sénégal ak Burkina Faso. Sénégal jël ndam li. Dañu leen di bàyyi rek ngeen continuer li nga xamante ne mooy ambiance bi fii ci Monument de la Renaissance, fan zone bi gën a rëy ci Monument de la Renaissance. Tey nag au menu Bass Thioung la ñu am, mu nar leen defal concert gratuitement. Ñu nar a féete suñu demi-finale bi ñu gagné, nar a féete suñu finale bi ñu jëm. Mi ngi noonu, gis nga kenn mënu leen a téye, ñu ngi noonu. Ambiance Monument de la Renaissance, Dakaractu. Salaamaaleykum.
Kontaan, continuer match bi lii rek la ñu souhaité, yal na jëm ca kan ca kanam. Waaw, final rek incha Allah.
Man moom.
Sénégal.
Xam nga lu tax ma bég? Man, j'avais toujours eu confiance à moi qu'on va gagner la coupe. Là, c'est une fierté. Li ñu amuloon 2002, wallahi dañ koy indi. Je suis fierté pour nous. Sénégal da nga war a gëm sa bopp. Man lii bettu ma, wallahi je suis fière aujourd'hui.
Ah billahi wallahi, suñu xol dafa sedd guy barki Alxuraan. Ñu ngi Yàlla rek ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam rek.
Coupe bi lan wax, ñun coupe bi lan wax, amul fu bu rafet. Coupe bi, coupe bi, coupe bi, coupe bi, coupe bi.
Tëj day doon lu metti, Bamba, tëj day doon lu metti. Fii ci Monument de la Renaissance la woon, fii la woon ci Dakaractu, fii la woon ci fan zone bi gën a rëy. Kon dañ leen di jox dig daje ci beneen mat. Waaw, kon ñu daje ca final ba, ñu daje ca final ba, daal di tase ak ki ñu war a taseel. Yàlla mayat ñu ndam, ñu gañe ko.
Dafa neex ba dee, ku mu neexul demal de la. Dafa neex ba dee, victoire bi dafa neex, fierté la. Maa ngi nuyu sama mbokk douzième gaynde, man Saliou douzième gaynde. Billahi dama kontaan. Yàlla na Yàlla fay yu, Yàlla nañu jël coupe bi si barke Yonent bi. Ñun ñëpp benn la, ñu xàccandoo tourné si barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Waa léegi mën naa tëj, Bamba, léegi mën naa tëj, ma tëj.